Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke borom Tuuba. An Anas ibni Malikin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: la tabaadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwanan, wala yaxillu li muslimin an yaxjura aqaa'u fawqa salaasi layaali. Rawahu al-Buxaari. Mbokk yi, xadis bi das koy fàttaliwaat suñu bopp, di ko fàttaliwaat mbokki jullit yi. Mu nekk xadis boo xam ne bu ama ama am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina ci ñaax ci ñu gën di soppante, gën di bëggante, gën di yéenante yiw, gën di yéenante jàmm, te wattandiku noonoo, wattandiku xuloo, wattandiku ŋaayo, wattandiku lépp loo xam ne day indi ak tàqal ci suñu biir. Mbokk yi, xadis bu am solo ngi nii. Xadis la boo xam ne dañuy ñaaxaat ñuy gën a jàppante ci suñu biir, ñuy gën a jàppante, gën a soppante, jàngalaat nu itam ci ni ay mbokk dañoo war a bëggante, mbokki jullit dañoo war a bëggante, mbokki deret dañoo war a bëggante, dañoo war a soppante, yéenante yiw, bañ di yéenante lenn loo xam ne safaanu bi yiw la. Mbokk yi, loolu la Anas Ibn Malik jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa dañ ci ñëw leeral ko. Wax na ne yonente bi dafa wax ne, yonente bi nee na: laa tabaaxadu, bu leen di bañante, wala taxaasadu, bu leen di iñaanante, wala tadaabaru, bu leen di wanante ginnaaw itam. Nga xam ne mbokk yi, ak noonoo goo xam ne day nekk ci diggante ñaari nit ñoo xam ne buñ gisantee rek dañuy wanante ginnaaw, duñu nekk di diisoo, ndax ku ci gis sa moroom rek da ngay wëlbati sa kanam nele, mooy wanante ginnaaw. Yonente bi nee na loolu baaxul. Mu wax ne nag: wa kunu ibadallahi ixwanan, mu ne na ngeen nekk ay jaami Yàlla, nekk ay bokk, soppante. Wala yaxillu li muslimin, du dagan mukk ci ab jullit, an yaxjuru aqaa'u, ci mu tongu wala mu gàddaay mbokkam, fawqa salaasi layaalin, ci lu ëpp ñetti fan. Mbokk yi, ñetti guddi nga tong ko sa mbokkum jullit, doo ko tudd ngir mere ko, noonu ak moom. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëgganul ci jullit. Kon daal mbokk yi, li war ci jullit ak moroomam mooy ñu bëggante, soppante, mooy itam mbokk yi ñuy bañ a am genn soxorante guy ne ci seen xol, wala genn mbañeel, wala ak noono. Loolu mooy li nga xam ne mbokk yi moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Li mu digle itam mooy ak soppante ak bëggante, nekk ay mbokk, ay mbokk yoo xam ne cofeel day nekk suñu diggante mbokk yi, yërëmante nekk suñu diggante, bëggante nekk suñu diggante mbokk yi. Loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ñu ko. Bam ñu teree yële daf ñoo dénk yi, ku la tere bon daf laa digal baax. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ci xadis bi. Xadis bu am solo la. Ci jamono ji léegi nit ñaa ngi féewaloo, nit ñaa ngi meroo, nit ñaa ngi bàyyante, nit ñaa ngi wanante ginnaaw, te dara waralu ko lu dul alali àdduna. Mbokk yi, nañ jiital gëm Yàlla, jiital taqwallah, muy ragal Yàlla, te bañ a jël li nga xam ne mooy poñetum àdduna mi rek di ko teg ci suñu kanam wala di ko jiital. Nañ jiital taqwallah, muy ragal Yàlla. Mbokk yi, buñ jiitee ragal Yàlla rek danañu bëggante, ndax nit ki saa soo xamee ne ragal na Yàlla, ragal Yàlla mooy fondement, maanaam mooy fondement de base bi nga xam ne maanaam bu xasee nekk ci nit ki, muy ragal Yàlla, taqwallah, bu nekkee ci nit ki, lépp lu mu bëgg a xeex rek mën na koo xeex ak bakkanam, lépp lu mu bëgg ci njub rek mën na ko am. Waaye mbokk yi, nit ki bu ragal Yàlla nekkul ci moom rek, lu ne mën na ko def. Nit ki bu amul ragal Yàlla, ku ragalul Yàlla, lu mu ne la mën naa ko def rek, yeboon nga gëm ko. Mbokk yi, Yàlla na nu Yàlla defal ragal Yàlla. Mooy tax ñu mën a bëggante, mooy tax ñu mën a soppante. Ndax nit ki saa boo xamee ne ragal nga Yàlla, saa soo xoolee sa mbokkum jullit rek, da ngay xool ci moom jëmmi Yàlla ji. Su la wanee ab safaan, Doo xool ci moom, waaye da ngay xool ci jëmmi Yàlla mi ko bind. Mooy tax bu la tooñee nga mën koo jéggal, ndax bu la tooñee doo xool ci jëmmam ji, waaye da ngay xool ci jëmmi Yàlla ji. Mooy tax mbokk yi, soo ko bëggee dimbali, soo ko xoolee gis ci moom yërmande, ndax da ngay gis ci moom jëmmi Yàlla ji. Mooy tax nga yëkkati sa wërsëg di ko def ci moom, mooy tax nga yëkkati sa xam-xam di ko def ci moom, waaye du jëmmi boppam nga ciy xool. Kon nañ jiital ci lépp lu ñuy def a taqwa, muy ragal Yàlla. Mbokk yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ñu dénkoon, ne woon nañu bu leen di tongoo, bu leen di bàyyente, bu leen di wanante ginnaaw, bu leen di meroo, na ngeen nekk daal ay jaami Yàlla yoo xam ne da ngeen di bëggante. Wa kunu ibadallahi ixwanan, jaami Yàlla yoo xam ne ku ci xool sa morom da lay gënal sa bopp. Waaye nag mbokk yi, moo tax dañ koo dénk ba pare wax ne nag du dagan, wala yuxillu, du dagan li muslimin ci ab jullit, an yaxjura aqa'u, muy dong mbokkom jullitam, maanaam di ko wan ginnaaw, di ko mere fawxa loo xamante ne si ni dafa ëpp salaasi layaalin, lu ëpp ñetti guddi. Mbokk yi, yonent bi nee na nit waruta mere mbokkum jullitam lu weesu ñetti guddi. Kon mbokk yi, nañuy juboo, boole suñuy xol nekk benn. Waaw, boole suñuy xol nekk benn, te xam ni loolu rek mooy am, mooy li am solo. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Lépp lu ci jub ñu ngi koy tuub, ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëng ñu ngi koy tuub. Di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci Nourou Darayni YouTube bi, Instagram bi, Telegram bi, WhatsApp bi ak fépp rek fu ngeen ci mën a nekk di suivre Nourou Darayni rek, ñu ngi leen di ziar mbokk yëpp, ak ñi nga xamante ne ñu ngi partagé lien YouTube bi ci Nourou Darayni, ñoom it ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaye di santaat di gërëm suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawfiix, di ñaan suñu borom barkeel leen comme ni mu barkeele xadis yonent bi, sàmm leen, aar leen comme ni mu aare alquran. Nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci jataay bi di ñaari at yi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di santit bu baax, di jaajëfal Serigne Fallou Ndiaye international, moom it suñu borom may ko lool ci wàllu ñaan, suñu soppe, suñu xarit, ñu ngi koy ziar bu baax. Mbokk, fii la ñuy wàccee kàddu yi ba suba incha allah. In uridu ila islaha masatu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah.